Mbokk yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax, tey ñaan ngeen woy diggante abonné ci chaîne bi ngir bépp notification bu fi wàcc rek nga mën ko am incha allah. Di continuer di gën a leeral rek, defoon naa fi ab vidéo ci leeral ci wàllu takk téere ak yu mel noonu ak sangu, waaye bii nag damay leeral mbirum xaatim, ndax jamono yi yëpp dañuy gis ay nit di génn ci YouTube bi wala sax di génn feneen di dammat xaatim ak sax di ci wax yoo xam ne amut. Ñenn ñi naan lañ xaatim yi ñu leen di jox ngeen koy takk ay kuy jinne lañ ci laxas. Man nag loolu laa xamut lan mooy cëslaayam, kuy jinne yooyu fu ñu jóge ak fu ñu bàyyi ko. Mbokk yi, xaatim dinaa leen ko leeral ba mu leer naññ ba ngeen xam ne amul benn danger wala risque. Soo xoolee li ci kaw nii dangaa gis fii tolloog nii, ma gën koo indi mu leer, alif laam laam ho, muy Allah. Allahu bi dañ ko déchiffré, gis nga ko, alif gi 1 la, laam bi 30 la, beneen laam bi 30, ha ak alkubeer gi di 5, muy 66. Kon fépp fu chiffre existé rek lettre dafay existé, waaye fépp fu lettre existé tam chiffre day nekk ci wetam. Mbokk yi, suñu téléphone portable yi sax da ngay gis ne ay chiffre ak lettre ñoo ko composé. Am na foo xamante ni lettre moo fay valable, am foo xamante ni chiffre moo fay valable. Masalan tey soo bëggoon a composé numéro jàmbur, yaakaar naa chiffre ngay bës, waaye soo bëggee génne tur, yaakaar naa lettre ngay bës. Kon lettre ak chiffre benn mënu cee dem bàyyi moromam. Alquran yii dafa ñëw nekk ay lettre, waaye nag teewul am na ay chiffre. Loolu nag ñi ko gëstu ñoom ñoo ko xam. Léegi ci biir chiffre yooyu nag lañ génnee xaatim. Masalan tey damaa def benn misaal nii pour ngeen xam ne ñi jàng tubaab ak ñi jàng arab yépp mën nañ ko comprendre. Allahu bi égal 66. Léegi man damaa bëggoon bind allahu 12 000 fois. Léegi ma xool ne sama jot mayuma ko, ma ne xaaral ma def ko benn genre raccourci. Léegi ma jël, gis nga, ma jël 66 multiplier ko par 12 000, moo ma jox 792 000. Mooy lii ngeen gis nii mbokk yi, muy 792 000. 792 000 yi nag moom laa fas yéene bëgg a dugal ci xaatim bi ñuy wax murabba. Murabba mooy les quatre cases, nga xam ne day nekk 16 kër. Léegi bi ma ko bëggee dugal fii nag am na nu ñu koy calculer, loolu nag am njàng la. Bi ma ko calculer ba noppi, ma gis ne léegi bi ma ko dugalee fii mi ngi tàmbalee ci 197 992. Mbokk yi, mooy kër gii ngeen gis ma teg sama baaraam, moom la ñuy wax miftaaxu xaatim bi, moom mooy ibbi xaatim bi, mooy 197 992. Xaatim bi li mooy mixlaax bi, mooy fii la tëjee, mooy 198 009. Ku yor sa machine nga calculer bépp case boo tàmbalee ci kaw ba ci suuf nga wàcce ko, da ngay am 792 000. Nga ñëwaat nii am 792 000, nga ñëwaat nii am 792 000, nga ñëwaat nii am 792 000. Mbokk yi, lii français yu leer nañ ñi la. Kon gis nga ne 66 multiplié par 12 000 moo dugg ci biir case yi. Léegi noonu nag laa ñëwee indiwaat ko ci maanaam li nga xam ne mooy chiffre arabe. Li nekk fii muy 197 992 moo nekk fii ci kaw, benn lañ. Li tëj fii muy 198 009 moo tëj fii. Mbokk yi, lii lañ jël barkeeloo ko, def ko xaatim, ne la joxal nga takk, wala demal nga sangu, wala demal nga takk ko ci bërëb. Bu fekkee nag ne Yàlla dafa bind alquran kese mu nekk ay xaraf te mënuñ ci jël benn xam-xam wala benn science, kon ñun jullit ñi ñi ngi bëgg a ñàkk fayda. Lii dong la, te kenn ajuyul sa mbir ci keneen ku dul Yàlla. Waaye nag Yàlla daf cee wàcc ay secret ñu ci jël di ci jëriñu. Kon lii laa ne woon foo ma leeral leen ko. Léegi su ko defee ñenn ñi wax nag naan xaatim bi ay kuy jinne lañ ci laxas, ñooñu nañ indi seenum lay. Waaw, nañ indi lay bu leer nañ, ñu tegal ñu ko sur la table, ñu gis ba xam ban kuy jinne lañ ci laxas. Keneen nag ku tëgg sab xaatim, yaa xam leneen loo ca dugal nag, loolu yow la concerné. Ndax li may wax ne faatixatul kitaab sax nit mën na cee njibar nit, te ba ko Yàlla di wàcce njibar taxul woon. Kon ku nekk sa intention. Waaye nag mbokk yi, ci gàttal daal lii mooy xaatim. Lii ñu gis nii amul lenn lu ci lëndëm, lu leer naññi la. Ku mu doy jëlal takk, ku mu doyut nga bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.